Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di teewlu xikma bi, ñu wéyal beneen xaaj bi jëm ci mer bi ñu leen digoon. Xikma bu njëkk bi mooy na nga moytu bu baax a baax nit ku lewet ci waxtu wa nga xam ne dafa mer. Foo fekk ku lewet bari jàmm neex deret, saa bu meree rekk am meram day mën a jur loraange lool, day mën a fayu. Ndax foo fekk ku lewet, bañ nga muy bañ tooñ moo tax day bañ lool ku ko tooñ wala ku ko merloo. Ba soo ko merloo rekk, lum mën a def ba doo ca dellu rekk dina ko def. Ñaareel bi mooy képp ku takk soxna ngir fajee ko mer, dana jur doom ju mën a fayantoo lool. Képp ku takk soxna ngir fajee ko mer, dana jur doom ju mën a fayonte lool. Kon kuy jël soxna na ko jël rekk ci tey bakkan ak rekk ngir Yàlla ak aada ju rafet. Fexe nag nit ki ci boppam fexe ba am sagos bañ di mer, wala bu meree mu mën a contrôler boppam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Loolu de ku ci Yàlla dimbale, xam na ne na nga xam ne Yàlla dimbale na la ci xeex ak sa noon bi gën a rëy ba am nga ñaay ci kawam. Xikma bi ci topp mooy li gën ci nit day saa bu meree mu dem ubbi lum mën a jàng ngir dalalee ko ab xolam te bañ a wax. Ndax mer day saa bu tàbbee ci xol, xol ba day bëgg a wax, te léeg-léeg mu wax lu ko ëpp. Bokk na ci xikma yooyu muy jëmmi mer, danger bi mu mën a jur dey ñaare moo gën a metti te gën a tar lool la nga xam ne moo waraloon la tax kookee mer. Nit ñaare saa bu meree la muy def mooy gën a rëy te gën a metti la ko tax a mer. Nit tuuti mën na ko merloo, waaye ca kaw mer ma mu jëf ca loo xam ne daf koy réccu ginnaaw bi. Mer day saa bu nit ki meree ba mer ma giif, dana ko mën a wutalu lay, waaye nag la muy jëf day jamono ba meree la ca ëpp ak réccute rekk la mën a jur ci nit ki. Ñaari mer yii nag moo gën a mata moytu ci doomu aadama bi. Doomu aadama bi ñaari mer yi la gën a mën a war a moytu, mooy merum Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam, bind ko, sant ko ci boppam mu jaamu ko te màggal ko te wéetal ko. Na moytu am meram, na ko jaamu, na ko màggal te bum ko boole kenn. Ñaareel bi mooy waajuram yi nga xam ne ba ko Yàlla nammee bind ca ñoom la ko jaarale. Ngalawaay na jéem lu man bañ di leen merloo. Amaa nag ñeneen ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi, na nga maslaa ak ñoom ci maslaa bu rafet. Saa boo xamee ne nag xool nga sa bopp bu baax a baax ba nga xam ne soxlawoo dara ci ñoom, bu boobaa ba la neexee nga yemale bu baax a baax na ngay jëflanteek ñoom ci fexe ba duñ la lor te bu leen lor, te it lépp looy def nga bàyyi si xel rek merum suñu boroom, te bàyyi see bañ see bàyyi xel seen mer wala seen gërëm. Ndax suñ àndandoo ñoom ña ca des ñépp ginnaaw waajur yi mere la, mer moomee day bu fekkee ne tegewul ci dëgg du la wàññi dara. Waaye ñoom ñépp nag bu ñu àndandoo woon gërëm la, kontaan ci yow, te ngërëm loolee tegewul ci dëgg du la jariñ dara. Kon xikma tey bi fii la yem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.